D'accord, leer na daam. Li ñuy jeexalee mooy dossier Adji Sarr ak Sonko. Yàgg nañu ko wax, foog naa at a ngi nii ku ci nekk di ci wax. Mais li ci bees mooy gis nañu tàmbali nañu confrontation yi. Ak keroog Adji a fait son show, gis nañu ko ak avocat wam ak ku doon nëbbatu ci sénégalais ni mu ko waxee. Def na interview ak yenn ci presse étrangère yi, presse Sénégal boobu ba léegi maa ngi koy waxaat, ñu ngi koy ñaan comme ni ko avocat am di waxee rek, bëgg nañ ko ngir jàkkaarloo ak moom mu wax. Ñu gis nag ne génn na Adji fu mu ne nii, ku ko doon laajte, ku ko doon seet yëpp, gis nañ ko keroog tribunal mu jox lu sori, ñëw ba ci bureau doyen des juges, dugg ba ñu ca nekkee la ci biir yëpp wax nañ ko ak yooyu. Ban jàngat nga am dossier bi nga xam ne bokk yow nu ñu koy wax sa bakkan nga ci teg début bi ba léegi?
Waaw.
Yaa ngi ciy wax.
Man kay loolu moom dama koy assumer. Nee naa fépp dossier bi ba ma ciy wax, ñu bëri ñëwuñ cee wax. Yoo xam nga loolu.
Dëgg la.
Dossier bi bañ ci ba ma ciy wax man en février ba léegi soppeeku ci li may wax. Te it Yàlla mi ngi ma ciy may ndam parce que la may wax dara dara denc. Depuis le début de cette affaire dama yàgg gëm ni complot bu leer la te dara du ma ci dindi ba incha Allah yow man xiyam te aw ma werante ci ne damay am ndam. Loolu nii la ma leere ma. Dossier bii li ma ciy wax, su ma leeree woon ni sama àjjana leere na noonu, kon ma ñaan Yàlla dee tey.
Kon li ci xam bari na nag daam.
Dossier bi ni ma leere man ni complot la, su ma sama àjjana leere woon noonu, kon ma ñaan Yàlla dee tey, parce que àdduna bi ñëwuñu fi lu dul jaar fi pour dem. Ñun ñëpp li ñuy xaar mooy ëllëg Yàlla ba ñëw mbugal attañu ci yërmandeem dugal ñu àjjana firdawsi. Ñun ñëpp loolu la ñu ñaan. Kon nag man dossier bi daf maa leer nañ ñi tappalay kese ci ne. Maintenant nag soxna Ngoné, leeral nga lu am solo mooy yow tey ku la xam ak ni nga bëggee buzz, nga xam ne gis naa ne des fois ma gis la ci région yi sori ngay wuti buzz. Léegi yow leer na ne bu ñu la ne woon Adji Sarr a ngi nii doo ko gëmee. Kon Ngoné, wax nga ci sa émission ka yow pare nga pour jël Adji Sarr. Xam nga ñoom dañoo wax ni journaliste yaa ngi wax, mais kenn waxu ci ni bëgg na jël Adji Sarr.
Yàgg nañ ko, yàgg naa la ko wax man.
Voilà, yow mii yàgg nga wax ni yow boo sañoon tey jël Adji Sarr. Sa yeneen moroomu journaliste yi bu ñu leen joxoon Adji Sarr duñ ko gëmee.
Dëgg la.
Waaw, kon xam nga loolu leer na. Kon leer na ne kon loolu ñuy wax ñoom du dëgg. Nit ñi bëgg dañoo jël Adji Sarr. Donc léegi te journaux yooyu nga fi lim muy Le Monde, Jeune Afrique ak RFI, nga xam ne ñoom ñooy ñett média tappalekat yi jàppale France ci propagande mi def ci àdduna bi. France 24 rek a manqué pour propagande France man. Bu ñu àndaale woon France 24 rek, propagande bi mat sëkk, parce que ñeent ñooñu ñoo ŋànk propagande bi France di def ci àdduna bi ak njombe yi muy def ci àdduna bi. Fu mu dem attaquer réewum jàmbur, comme le problème du Sahel, di attaquer réewu jàmbur, le Burkina, le Mali, le Niger, di def lu ko neex, di lëmbe dans la sous-région. Ñoom média yooyu ñoom ñooy def ay articles di wax le contraire, di wax ne France daa dem pour dimbali réew yooyu contre les djihadistes, alors que France moo armé les djihadistes. Loolu ñuy defal France, loolu la ñëwoon def si ci dossier Adji Sarr bi, parce que soreewul. Xamul tax France dafa ragal Ousmane Sonko. Coow li muy bëri lépp, interview boobu li ko andi mooy France dafa ragal Ousmane Sonko.
Ah oui.
Ah oui, la France a peur de Ousmane Sonko. Dañu tiit ne Ousmane Sonko bis bu jëlee Sénégal, seen intérêt yi ak ni leen yaatale lépp, jox leen lépp, entreprise yi ëpp doole, entreprise française di ko contrôler, dañu jàpp ne bu Ousmane Sonko jëlee nguur gi loolu day jeex wala day wàññeeku. Te pourtant ñoom dañoo ragal rek, mais Sonko waxul lool. Xam nga Sonko lu mu wax? Dani li amoon mënatu la am, te wax na dëgg. Maanaam di signer ay contrat yoo xam ñun réew mi duñ ci am dara, te muy sunu alal. Sunu fer ñu koy joxe te duñ ci am dara. Sunu pétrole ñu koy joxe duñ ci am dara. Sunu gaz ñu koy joxe duñ ci am dara. Di signer ay entreprise française ñuy tibb sunu alal di yóbbu France. Loolu la wax ne moom loolu day dakk, day jeex. Mais néewul France dañuy dem. Moom li mu wax mooy préférence nationale, maanaam sama bopp ma la gënal donc bañ naa la.
Dëgg la.
Loolu la Sonko wax, n'est-ce pas? Dani man France néew ma dañ fiy jóge, mais man sama bopp ma gënal France. Sénégal ma gënal France. Donald Trump lu mu doon campagne aux États-Unis? America first, c'est-à-dire l'Amérique d'abord. Sonko loolu la wax, Sénégal d'abord. Bala maa wax waxu France naa wax Sénégal d'abord. Waaw, léegi kon jàpp naa ni France loolu la ñu ragalee Sonko, moo tax ñu fi doon ñu ñëw di diaboliser Sonko à travers le dossier Adji Sarr, dem jëli seen i journaux tappalekat, ñu ñëw ñoom ñetti ñëpp di ko defandoo interview. Loolu rek moo lay won ne wax dëgg Yàlla Adji Sarr ban importance la fi am, surtout koo xam ne ca biir interview ba la ca reetaanlu mooy ña nga doon changer image u Adji, defal ko ay Ay photo shooting yoo xam ni day changer complètement vraiment sa silhouette d'abord, kanam gi ñu soppi ko, lépp ñu soppi ko, wone beneen Adji Sarr bu bokkul ak Adji Sarr ba defoon conférence de presse di yërëmtalu, ak Adji Sarr ba xam si daan ko wone ci réseaux sociaux yi muy fecc di wane ni rek la te xale la. Donc ñu nuy wone beneen image boo xam si bokkul ak Adji Sarr bi nu xam. Loolu la journaux yi ñëwoon def si. Ñu defandoo ko ñoom ñett ñëpp. Lay wane ay cuune lañ, parce que nan ngay jële ñoom ñett ñëpp di defandoo la même chose au même moment ci koo xam ne nee na moom tuba yi jiital sax mënu koo jëndal boppam. Ah, soxna si, RFI, Le Monde, Jeune Afrique, seen interview ak ni mu chéré.
Ba c'est payant, dañ koy fay.
Ah Mais ñooñu seen interview du ay waxi caaxaan. Man Dame Mbodj, su ma bëggoon ñu jël ma fii sama bureau, mais damay génne xaalis bari.
Kon nekku seen baaxaayu bopp ak information
Non, seen intérêt ñoom ak ñi leen fi jàppale pour ñëw, parce que ñoom Le Monde, il li leer la ñu wax, nee nañ ministre de l'Intérieur moo leen autorisé pour ñu interroger Adji Sarr. Kon kay mooy mbir mi leer na, c'est-à-dire que complot bi kay boor boo ko jëlee rek ba ci interview boobu da ngay gis complot bi ak état ni mu nekk ci ginnaaw. Ne ñoom nee nañ état leen autorisé ñu gis Adji Sarr. Yow mi bëgg nga koo gis, mënoo koo gis parce que état la ko tere.
Waa bib dañoo koy garder.
Mais ñoo la ko tere, mooy état. État ñoo la tere nga gis Adji Sarr. De bu doon Adji Sarr da ngaa toog ba ci àgg dégg ni ay Adji Sarr nga ñaga ñaaw te benn waa bi nekkuñu fa. Man ni ma la xamee yow mii ngoone, xoolal, boo doon jëlub sareet ba yegg fa sax, da nga jël sareet ba yegg fa pour interroger ko. Waaye mais malheureusement mënoo yegg. Xam nga mënoo yegg, état moo la tere nga yegg. Waa RFI ak Le Monde ak Jeune Afrique, état leen permettre ñu yegg.
Mais mesdames, ci ñu def point foofu, ñu ku ci mel ni ay féministes, Gabrielle day photo wu ak Adji Sarr nu mu ko neexee, Hélène Françoise Gueye tamit la même chose. Ñooñu kan moo leen jox accès ba ñu mën a dem toog ak Adji te ñeneen ñi amuñu boobu?
Mais ñooñu kay, wax dëgg Yàlla, xam nga ni sax ñooñu ñoo nekkoon ci biir mbir mi. Ñooñu kay, wax dëgg Yàlla, ñooñu leen doon waxloo. Maanaam ñooñu kuñ ci bëgg a waxloo dañ lay waxloo. Seetloo ku ci nekk bu ñu la bëggee waxloo wala attaqué loola kenn, dañ lay wax la attaqué ko. Voilà, donc ñooñu kenn ki lu mu waxoon mooy la féministe, comme elle veut qu'on l'appelle. Waaw, léegi moom du Babacar Touré Kewoulo dafa génn ni Adji Sarr tëb na balcon daw na. Te bi mu dawee dafa dem nekk ci benn kër féministe bu nekk Mermoz, du loolu la wax. Moom ndaw soos bi mu génnee wax da koo weddi. Li Yàllay def, fa mu ko weddee woon, live ba mu ko weddee woon, mu demaat ca même live ba. Fàtte na ni waxoon na sax ni moom musta de musa fat Adji Sarr ca même live ba. Quelques mois après ñu laajaat ko, mu ne man Adji Sarr du fëgg sama bunt ma koy Ma koy bañ a ubbil.
Bañ a ubbil.
Waaw, mu leer nañ ne effectivement kon ubbil na Adji Sarr, te moo waxoon ne loolu Babacar Touré wax du dëgg. Kon nag nit, soxna si, boo xasee am preuve que moom du la wax dëgg, kon yeneen yam lay wax boo ko gëmee ñàkk fayda. Kon nag ñooñu dañ leen di wax loo rek. Man jàpp naan ñooñu dañoo bokk ci mbir mi rek. Mbir mi nag yàqu na, comme ni ma ko waxee, deal bi daa kalaate. Dañu doon présenté au départ benn xale bu jigéen boo xam si xale bu ndaw la, ñu yegg ci moom. Parce que bu leen fàttali dafa def conférence de presse moom Adji Sarr.
Ci teewaayu avocat wam.
Ànd ak benn avocat am, parce que beneen avocat bi day làqatu. Dégg naa sax ca confrontation ba jëlu fa parole.
Muy maître Abdou Dialy
Waaw, moom du wax, kenn déggagu ko mu wax. Ca confrontation ba tamit ña ko fekke nee nañ jëlul parole, parce que ñun nag dañ ñuy rapporter la fa xew. Jëlu fa parole, dafa toog di seetaan dem yoonam. Moom daal li ma gëm mooy honoraire am lañ koy fay, mu dem toogi place am, parce que dossier bi du ko défendre di ñàkkal boppam fayda. Dossier bii, avocat bu gëm sa bopp doo ko défendre. Maintenant ñoom dañoo ne woon bëreet am stratégie ginnaaw bi ñu tegee ay tuuma yu ñaawee noonu ci kaw ab leader bu nu ragal muy Ousmane Sonko. Léegi nag malheureusement casting ba baaxul woon, parce que dañoo jëloon xale bi au départ ba ko présenté comme koo xam ne c'est une fille bu xamul dara.
Timide.
Timide, xamul dara. Noonu lañ ko présenté dès les premières heures. Làq ko lu yàgg ba mu neex la ñu génne ko, def la ko point de presse, mu def erreur yu bari. Parce que ci conférence de presse bi moom Adji Sarr moo ni Sonko xool ma ne ma yow mii nii nga feese dell, benn góor du ma njëkk ci yow. Mooy kon xale bu jigéen la boo xam ne xamagul góor. Du loolu lañ présenté. Mu ne Sonko loolu la ko wax. Mu ne ko Sonko xool ma ne ma yow mii nii nga feese dell, benn góor du ma njëkk ci yow. Loolu li koy nërmeelal kàcc boobu, li koy nërmeelal mooy bañ ko yóbboo moom mi wax loolu Ca bis ba mu waxee ni ca lañ ko violé waat, violé bu mujj bi, parce que moom da koo jiñ violé yu bari, mais nee na boobooy bu mujj bi. Bañ ko yóbboo ca docteur Alfousseyni Gaye ca hôpital Idrissa Pouye, te ma dégg ay moroomi médecin mu wax ci témoignage yu rafet ni ku effacé la, du nitu caaxaan, lépp loo xam ne liggéeyam impose na comme rigueur da koy def. Kooku lañ wax ne moom lañ ko yóbbu. Yóbbuñ ko këram, dañ ko yóbbu hôpital. Ci fasaase fa mu waxee ne fa lañ ko violé lañ ko yóbbu, yóbbul ko ko. Te ku xam gynécologue xam ne jigéen juy doog a sëy bu yegsee da koy xam, bu ko joxee mu examiner ses parties intimes. Docteur boobu xool Adji Sarr mi ni Sonko ne ma yow mii nii nga feese dell, kenn du ma njëkk ci yow. Ne docteur boobu daan ni xale bu jigéen bii ñu ma indil ma examiner ko, toog na lu mu gàtt gàtt 16 waxtu yoo xam ne sëyul. Ci koo xam ne nee na léegi nii lan yegg ci man, soxna si, loolu du kàcc bu leer. Beneen bi mooy ca biir certificat médical ba nga xam ne mooy pièce bi ëpp doole ci boo jiiñee nit ne daf maa violé. Mu ni moom docteur Gaye, xale bu jigéen bii ñàkk na ndawam bu yàgg yàgg yàgg.
Mooy perte de l'hymen.
Waaw, perte de l'hymen mooy ndaw.
Ancienne lañ ci def.
Waaw, bu yàgg. Depuis longtemps la wax. Waaw, léegi wax ji féetewul boor. Lii tax ñu mën a wax ne viol am na mooy yegg am. Neen moom docteur bi nee na yegg amul. Neen ndaw si kenn yeggul ci moom bis boobu. Am déet?
Dëgg la.
Beneen bi mooy ndaw si moo waxal boobu ne man jànq laa. Sonko damaa xool ne ma ni nga feese del. Docteur ba ni kii bu yàgg lay ñàkkoon ndaw, te nee na léegi ci instant boobu la ko wax, bis bi ñu ko indee la ne ko yow xanaa kay bu nee moom ci conférence de presse am bis boobu lay wan ay cuune lañ. Te conférence de presse ñi ngi ko def après lii lépp de, mu lay wan ni ñoom ñi leen di encadré ay dof lañ. Xanaa loolu kay waruñ ko woon boole ci point de presse bi. Ci kàcc yi, kàcc yi kay moo nañ cee dindi boobu au moins. Boo nee man dani ma da ngaa fees dell, xanaa kay certificat médical ba dana wane ni kon dañ laa dévierger. Am déet, soxna si?
Dëgg la.
Certificat médical ba ni du dëgg, kii ñàkk na ndawam ba yàgg yàgg yàgg. Kon la mu wax noonu ay kàcc la. Beneen ba mooy certificat médical ba ni kii yeggun ci moom. Ma ni man soxna si, wax dëgg Yàlla nag, sénégalais yi ñoo bëri layam layame rek, waaye yëf ya jeex na. Xam nga mu jeex. Mais pièce bi wane ni viol am na, mais c'est le certificat médical. Mooy wane ni yegg, parce que pour ñu violer la foog ñu yegg ci yow.
Dëgg la.
Ah waa soxna si, ki docteur Gaye taxaw mi ngi fii Sénégal, du ab chinois, du ab coréen. Mu ni ndaw si kenn yëggul ci moom, wax ja jeexul. Un juge d'instruction dina gis loolu naan day dem procès, bu demee procès lu mu fay wax?
Mais audio yeeg yooyu nga xam ne ci kii yeeg.
Ca laa jëm. Yooyu yëpp day dolli rek, mais dama la dossier bi leere woon na ca enquête de gendarmerie ba, ca enquête préliminaire ba la ñu waroon a arrêté lépp, procureur bi arrêté lépp, xam ne lii du dem, parce que moom day toppaate. Mais booy toppaate nit, da ngay topp nit koo am dara ci moom. Mais professeur, mais le doyen des juges à l'époque, d'abord le procureur Bassirou Gueye nekk fa di jaay doole, di imposer lu ko neex, di woo gendarme, di leen teg pression pour bëgg def ay pexe yoo xam dana mën a jàpp Sonko, alors que wóor na ko ne dossier bi c'est vide. Loolu moo tax capitaine Touré leen man du ma ko def. Li ngeen ma bëgg a def loo du ma ko def. Moo tax à l'époque sax mu ni mu indexé ñetti nit moom capitaine Touré: Bassirou Gueye, le procureur, le ministre de la justice Malick Sall ak le ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome. Ñooñu la indexé moom capitaine Touré. Xamul tax ñoo nekkoon au cœur du complot. Dossier bi waru woon génn gendarmerie, parce que ca gendarmerie ba am nañ fa le rapport médical bi wane ne ndaw si, xaw ma ban jour de, mais bii mu wax ne ñu ngi koy doog a violé.
Du bés boobu.
Bis boobu kenn yeggul ci moom, te bis boobu la wax ni ca la Sonko ñëw violé ko.
D'accord.
Kon soxna Ngoné, yeneen yi ñu ciy waxaat yépp ay dolli la rek, mais yëf yi matoon na ba pare. Yëf yi leer na ba pare. Mais comme waa ji dañ koo ragal, dañuy wuti pexe pour jàpp ko. Parce que buñ ko jàppul dañoo tiit ni moo fi nar a jëlee seen nguur. Te nanuy def ba du leen remplacer dina jafe de, parce que fi mu toll nii sénégalais yi moom lañ teg bët.
Dëgg la.
Mooy opposant bi nga xam ñoom moom lañ ragal. Président Macky Sall benn opposant la am. Te dama ciy profité wax yeneen opposant yi que gis nga réew bëri ay opposant baax na, mais jàpp naa ne actuellement su ñu bëggee changement am au Sénégal, dañuy ñëw topp ci leader bi nga xam si Yàlla moo ko tànn. Parce que gis nga, man su ma neexoon nekk candidat comme ñëpp, parce que yeneen leaders yi yooyu yëpp, man bëri na fi ay leaders yoo xam su ma demoon ak ñoom élection Sénégal mun ñu ma gagné.
Dëgg la.
Li ma lay wax nii du ay wax sànni de. Bëri na ñu ma fi xam ñoo xam ni rëy làmmiñ lañ am ak am tur ci politique, mais amuñu doole. Am na fi ñu bëri ñoo xam ni suñ demandoo woon ak man élection législative yii, Macky Sall bàyyi ma nekk candidat man, ñu bañ a bàyyi seen comme nan daan amee élection législative, bañ fee wut ay parrainage pour tappale, pour éliminer ki ko neex.
Mu ne ku bëgg a nekk samp sa ndënd, sampal sa ndënd, comme li mu defoon 2016, ñu am 47 listes. Man leer na ma ne su ma tegoon sama liste, bëri na fi ñoo xam ne fii ci politiciens yi jéem a wax ne ñoom dañoo am doole te amuñu dara. Bu ma demee ak ñoom élection, mun ñu maa raw, maa leen di ëppale fuuf ay voix.
D'accord.
Donc man li ma gëm mooy leader bi nga xam si moom moo samp pour remplacer président Macky Sall, pour soppi réew mi. Boo laajee sénégalais dañ naan la Ousmane Sonko la. Loolu moo tax ñu ragal ko. Léegi nag yeneen yi ci dooleeku mooy d'abord leeroon na naññ ni dara amul ci dossier bi, ay kàcc neen la. Mais dafa am lu ci gën a ñëw leeral. Li gën a leeral mooy Adji Sarr ci boppam moo enregistré Mamour Diallo. Enregistrement bi leer naññ. Dégg naa yenn journalistes yi naan est-ce que l'audio est authentique? Nee nañ loolu lañ basé wu ba ñoom waxuñ ci. Waa léegi bi ñuy jàpp ñun notre coalition, certains d'entre nous di dem ci kër yi ndax déglu nañ ay audio di jàppaate. Waa léegi du audio yi la journalistes yi titré ci presse bi ban jàpp ay nit. Waa léegi journaliste sax léegi bu leen neexee kilifa bi ñu koy jàpp du ab vidéo bu ñuy nekk ci biir ab oto la. Léegi est-ce que ñoom vérifié woon nañ boobu? Te pourtant dañoo xëy ñoom ñëpp titré ni jàpp nañ kilifa muy jaay ay passeport. Du loolu noonu la demee. Waaw, léegi kon léegi lu tax Mamour Diallo moom audio ñëw kenn waxu ci? 26 journaux yi, ñaar rek ñoo ko ci titré, ñi des ñëpp waxuñ ci.
D'accord.
Waaw, léegi loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Li ma gëm mooy audio bi audio bu authentique la, bu leer nañ, parce que ñoom ñi mu concerné sax weddiwuñ ko. Mais dañoo nekk di rafetal. D'ailleurs moo tax sax kenn ci ñoom mooy ki tuddee avocat du peuple, nga xam ne moom.
Kan, El Hadj Diouf?
Avocat du diable, waaw, avocat du diable. Avocat du diable, gisoo li mu def njombel.
Dan la
Avocat du diable dani Sonko da ko violé, violé waat ko, violé waat ko, di lim ba mat ay ñeenti yoon. Keroog ci même télé ba mu ko waxee woon, mu dem fa ne ah man mosuma wax ne da koo violé de. Mosuma wax ne da koo violé. Léegi donc ñoom xam nañ ne affaire viol moom pare nañ ci. Tege nañ ko nee. Léegi moo tax léegi xamul lu ñu nekk. Ils sont dans le procès moral. Dañoo njëkk a présenter Adji Sarr comme une fille frivole, ba noppi nekk nit ku yaru. Nit koo xam ni da moom, surtout bi ñuy ñëw ci point de presse bi ak biñ koy doog a fomenter le complot, dañ doon présenter Adji Sarr boo xam ni vraiment xamul dara ci àdduna, vraiment xale bu innocente la, et cetera. Ñu dem ba ci biir di ko présenter comme une fille boo xam ni indisciplinée, di def lu ko neex, di ko présenter sax comme jigéen juy jaay boppam. Léegi instant bi ci phase boobu lañ toll. Léegi pare nañ ci
Mais pourquoi tournure boobu? Ci Jóge ci viol.
Waaw, mais c'est normal, xam nga. Waaw.
Ñëw ba ci wax ne foofu dafa nekkoon dañuy def wàllum proxénétisme.
Voilà, léegi xam nga loolu lu ko waral? Parce que gis nañ ni viol bi mënatuñ ko établir. La thèse du viol, pièce bi koy màbbal kàcc ci viol bi, li koy màbbal mooy ab certificat médical moo nekk ci dossier bu wane ne xale bi sëyuñu ak moom. Jour bi mu wax ne da waa ji sëy na ak moom, jour boobu sëyul ak moom, kon kàcckat la. Loolu moo tax ñoom xam nañ ne viol bi du jàll, parce que pour nga violer nit foog nga yegg ci moom, te médecin moo ne yeggun ci moom. Kon xam nañ ne viol bi du jàll.
D'accord.
Moo tax boo leen dégloo ñoom ñëpp léegi, ñooñu ngay wax ne ñoom ñoo leen di waxal ñëpp. La féministe la ak maître l'avocat du diable, ñoom boo leen dégloo léegi waxatuñu waxu viol. Léegi dañ naan lu tax muy génn di dem ci salon de beauté boo xam ne ña fa nekk mënuñoo faj. Kon ay caaxaana ko fa yóbbu woon. Léegi dañoo bëgg a andi procès moral bi ba noppi présenter la fille la Adji Sarr comme une prostituée. Instant bi phase boobu lañ jël, na ko sénégalais yi xam, nekkatuñ ci phase viol bi. Parce que xam ne viol bi moom ma lépp màbbal na ko. Mamour Diallo ci boppam moo leeral ci audio bi que man Adji Sarr, man ak yow dañoo am contrat, maanaam li ngay def nii maa la ko defloo. Yow tamit la ma digge woon ak yow mooy wutal la passeport, te bu nee passeport mooy passeport diplomatique. Parce que passeport ordinaire moom yomb naa. Loolu moom Mamour Diallo jër mu ciy dugg, bu demee déposé léegi ñu jox ko.
Ñu jox
2 fan 3 fan nga sa passeport génn. Mais bu nee ko naa la wutal passeport ba noppi jël matuwaay yi ma war a jël yëpp pour nga tukki, loolu lu leer la. Ne ko nag may ma 3 mois procès bi am rek, yow taxalal waa ji rek ni da laa violé. Loolu leer na nañ ñu kon ne Mamour Diallo moo nekk au cœur du complot. Moo tax ma ni man li may xaar mooy le procureur dem jëli Mamour Diallo tëj ko ci kaso bi en attendant, comme ni mu daan def ñëpp ñun déglu ci ay audio wala leneen. Na dem jëli Mamour Diallo ne ko ràpp ci kaso bi ba noppi continuer enquête bi pour ñu jël ñeneen ñi ci bokk. Ba tax 14 nit dee. Lii mooy dëgg. Mais complot bi moom leer na naññ actuellement, parce que Mamour Diallo waxal boppam ci audio bi. Parce que Adji Sarr ko enregistré. Mu leer naññ. Am na nag yeneen audio yoo xam ne nit ñi joxeeguñ ko, te maa ngi digal ñi ko yore. D'après leen ma wax ne moo ne ca audio yi, parce que man am na ñoo xam nag dama leen a wóolu. Suñ ma wooyee ne ma man déglu naa ko, surtout am na benn kilifa bu ne ma déglu naa ko. Yeneen audio yi, am na ci audio boo xam ne Adji Sarr mi ngi wax mu leer nañ Ne Ousmane Sonko violé wu ma. Lii dañ ma cee dugal. Audio boobu nag dama leen wax ne bu ñu ko teel a génne.
Ñu xaar.
Nan xaar. Bu dee dañoo nar a dem procès, buñ demee bañ ni suba la procès bi, ñu bàyyi Sénégalais yi ñu reere audio bi.
Alors jeexaloon nañu sax, waaye beneen information boo xam ne dab nañu muy Guy Marius Sagna. Léegi ni dañuy wax ne Barthélémy Dias daal dina koy nommé conseiller technique en charge lu jëm ci affaires sociales ak réinsertion ci ville bu Dakar.
Waaw, looloo baax na parce que am na ci compétence, parce que moom it temps yi dañ ko jaay doole, bëgg ko affecté parce que da leen a dérangé. Bi ñu koy affecté pour mu dem di stigmatiser yenn régions yi, am ñu ma dégg ñu naan région yëpp a yem ci tappale. Guy Marius Sagna Ndakaaru gii la nekk di liggéey, li muy liggéey ñëpp gis ko. Mu amal njariñ askan wi. Ku am jafe-jafe dem seeti ko. Ñu bëri en tout cas wóolu ko, bu ñu amee jafe-jafe dem taxaw ca siège FRAPP, wax fa seen jafe-jafe. Ñu ci bëri di saafara seeni problème foofa. Kon kooku bu ñu ko yóbboo ci beneen région boo xam dañuy koy nëbb, kooku gënul ci Sénégalais yi. Looloo tax biñ ko waxee mu ne demul fenn, fii lay toog, bu ñu koy radier nañ ko radier, parce que régime moom régime radier la. Président Macky Sall sax presque ku mu radier wul sax war ngaa xoolaat sa bopp. Waaw, donc xam naa boo demee man ñu ngi may waaj a radier léegi. Donc man li ma gëm mooy Barthélémy loolu mu def baax na. Mais Guy Marius Sagna ñu def ko député moo gën. Bu ko ne man bu dee mën na koo boole baax na, parce que député du métier. Député dañ ko war a organiser noo xam ne bu session amee nga dem, boo paree dem sa liggéey. Kon Guy Marius Sagna loolu ko Barthélémy def baax na. Maa ngi félicité waat encore une fois Barthélémy Dias ci taxawaay bi mu taxaw, lépp mu teg ko ci dëgg, parce que mënta am ko gën Guy Marius Sagna. Parce que Guy Marius Sagna liggéeykat la, te comme am na xarañte pour def loolu, ñu yokk ko, loolu baax la.
D'accord.
Bu ko defee nag léegi ma ñëw ci li nga xam moom laay daanale ci affaire Adji Sarr Sonko bi. Léegi phase bi nu jël pour Sénégalais yi xam ko mooy phase yàq der lañ toll. Léegi dañoo bëgg a yàq deru Ousmane Sonko.
Réputation am lañu bëgg a.
Réputation am lañ bëgg a yàq. Mais xamal li ñu xamul mooy Sénégalais yi bëgguñu Ousmane Sonko parce que dafa def lii wala dafa def laa. Xamul tax ñu bëgg ko? Dafa incarner benn projet, dafa incarner benn projet de société. Maanaam dafa bëgg a soppi xar kanamu Sénégal, soppi ko ci koom-koom, soppi ko ci politique, soppi ko ci jàng, soppi ko ci paj, soppi ko ci ni xar kanamu réew mi di doxe ci bànqaas boo mën a jël. Maanaam une rupture par rapport à la gouvernance, ni ñu yoreel réew mi, réew mi gën a sell, réew mi gën a baax, ba Sénégalais yi gën a gis seen bopp ci ni réew mi di doxe. Ku ci nekk boor boo mën a nekk, nga nekk fii wala nga nekk bitim réew, ngay sentir yokkute ci sa bopp, ndaxte réew mi soppeeku na, mi ngi ci yeneen loxo. Lii a tax ñu bëgg ko dénk réew mi. Kon ñoom bu ñu yaakaaree ni coow lii mën nañ cee yàq deru Ousmane Sonko, dañuy nax seen bopp. Li la koy won, coow li jóg na fi lu ëpp at a ngi ni demu fi élection. Bi mu demee élection, nu mu def? Nee naa la dafa dem duma leen ba xamuñu fu leen fu seeni daal nekk. Duma leen ci région yi nga xam ne yépp dem na fa campagnal ña fa nekkal Yewwi Askan Wi. Waaw, kon kay kooku peuple bi tranché na, wax ji féete na boor. Kon jéem a yàq deram xamul tax. Man dama wax benn waaye ni waa léegi Adji Sarr suñ ko présenté comme koo xam ne xamul dara, mi ngi ak ndawam, jigéen ju yaru la, du siggi xool nit, dem def sa conférence de presse boo xam si tuut jéem naa jooy nag mënta jooy. Parce que ba may nettali fi mu wax ne fa lañ ko violé, jéem na xëcc ranqoo ñi ñëwul. Mais léegi ñu présenté ko noonu ba mu neex leen, donc nekk jigéen gu baax ju yaru joo xam mi ngi ak ndawam, mi ngi ak léppam, ku baax la, ba mu neex leen, ñu gis ni boobu dematul. Ñu ne léegi dañ koy présenté koo xam ne léegi moom day jaay boppam. Waa léegi Sénégalais yi bu ñu gëmee bee ñàkk fayda. Yow ki lay kàcc kay ba mu nekk ko mu ne kàcc yi ma la doon kàcc comme gëmoo ko, bàyyi ma kàcc la yeneen kàcc. Kon boo ko gëmee ñàkk fayda. Kon léegi ñoom bu ñu présenté léegi Ousmane Sonko comme koo xam ne da leen a violé, ñu dem ba ci biir gis ne viol bi mënuñu koo démontrer, xam nañ ne viol amul. Ñu génn ci bëgg koo présenté koo comme koo xam ne daa yegg ci moom plusieurs fois parce que day caaxaan, caaxaankat la. Léegi boobu lañ bëgg a présenté Sénégalais yi ne as Adji Sarr boo demee présenté wul comme prostituée. Ba ni ba noppi tuumaalal Ndeye Khady Ndiaye ni foofa yéen dangeen fa doon jaay seen bopp. Ndeye Khady Ndiaye ne ko Adji yaa gën a xam du dëgg ci devant le doyen des juges, ne ko loolu du dëgg. Yow xam nga ne yow foofu loolu amu fa. Ndeye Khady Ndiaye ci boppam moo nekk man pour man en danger. Xam nga luñ bëgg? Liñ bëgg pour ñu mun ko def, il faut ñu yàq deru Ousmane Sonko, mais tëj Ndeye Khady Ndiaye.
Tëj ko ci wàllum
Waaw, tëj ko ci proxénétisme, c'est-à-dire parce que pour ñu mun ko layal fokk ñu jéem a tëj Ndeye Khady Ndiaye. Donc na Sénégalais yi taxaw ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye, parce que suñu seetaanee dañ ko tëj ci kaso bi ciy caaxaan, parce que ay photo yu nekk ci beneen salon lan jël dugal ci biir dossier bi.
Ay jigéen ñoo xam ne dañuy wane dañuy jaay seen bopp. Ay photo pornographique mi ngi ci biir dossier bi. Ah, l'ancien procureur de la République moo ko def.
Loolu egg na
Effectivement, l'ancien procureur bi ñu nekk ci enquête bi, loolu lañ def, dugal ci biir enquête bi pour wax ni salon Sweet Beauté boobu dañ fay jaayee jigéen. Loolu mi ngi woon ci biir depuis à l'époque. D'ailleurs, man j'avais dit que amul sens, parce que nit ki soo ko présenté comme kuy jaay boppam, mënatoo ko présenté waat comme dañ koy violé. C'est-à-dire contradiction am na foofu. Mais instant bii daal, li ma la mën a xamal mooy phase bi nu jëm mooy bu dee nar nañoo dem procès wala nar ñu fa dem. Fi mu toll daal mooy xam nañ ni thèse viol bi moom nërmeelu na, te bu nërmeeloo mënatuñoo jàpp Sonko, loolu xam nañ ko. Léegi maintenant fi mu jëm mooy yàq deru Ousmane Sonko, wax ni voilà, moom couvre-feu la génn, borom ñaari soxna la. Moom day wooteeg ibaadu, moom ndeke day dem ci jigéen ñi, moom day caaxaankat la. Pour wan ni moom ak ñun ñoo yem. Dañ ko bëgg a présenter ni ñoom ak ñun ñoo yem. Sonko ak ñun a yem, noonu lañ ko bëgg a présenter. Maintenant nag loolu pour ñu mën ko layal, pour nit ñi mën a fàtte 14 yi dee ci ay tappale yoo xam ni gang la boo xam ne lim naa leen sànq, ñoom ñëpp autour de Mamour Diallo. Ak avocat ba ak ka doon dawal oto ba, oto Mamour Diallo, avocat ba bind plainte bi te wax ni moom bind ko. Dior Diagne ko bind, Dior Diagne weddi ko bañ portente plainte. Loolu man jàpp naa ni ca lañ jëm ci phase boobu, c'est-à-dire présenter Ousmane Sonko comme caaxaankat ba noppi présenter Ndeye Khady Ndiaye comme koo xam day jaay ay moroomu jigéenam. Bu ko defee ñu mën koo tëj ci kaso bi, loolu lañ bëgg. Léegi nag na Sénégalais yi am mat taxawaay pour aar soxna Ndeye Khady Ndiaye, parce que Sonko moom yàq deram doog leen dese. Ñemeetuñ koo woo sax presque. Mais moom yàq deram ci lañ nekk, ci phase yàq deram. Maintenant loolu li nga ciy jàngate rek mooy suñu réew mi yàqu na. Bu ñu demee ba réew mi mën a toll foofu, wut nguur wala téye nguur mën laa jaral nga wàcce niveau bi ci niveau boobu, di jaar ci ay problème de mœurs pour di jéem a éliminer say adversaire wala wàññi sa doole adversaire ki ngay xëccool, nga bëgg a wàññi dooleem uniquement parce que yow da nga ko ragal, ngay utiliser ay problème de mœurs. Man jàpp naa ne bu àggee foofu, président Macky Sall nag mën na dem. Man pour man jot na mu dem. Parce que nag wax dëgg Yàlla, mbir mi dafa ëpp. Léegi nag lii dossier bi loolu moo ci nekk, leneen nekku ci. Léegi lépp leer na nañ ne ay kàcc nee na nekkoon ci dossier bi, comme man na ma ko doon waxee depuis le début. Man mosuma jóge ci position bi ma nekk, kay caaxaan dong moo lal dossier bi. Dara lalu ko lu dul bëgg a éliminer un adversaire bu tudd Ousmane Sonko, boo xam ne gis nañ ni yoon wi mu toll ak envergure bi muy jël ak fi ko Sénégalais yi di teg de plus en plus, suñu ko freiné wul, 2024 day jël réew mi. Ñu ne kon nañ ko freiné, yàq deram. Ñu topp ci ginnaawam commencé douter ci ay valeur am, parce que lim wone dañoo bëgg a won Sénégalais yi ne ak li muy def bokkul. Voilà, bu ko defee nag ñu sant Yàlla rek, parce que xamul tax li ma leer mooy su Yàlla rek moo ci génne, parce que lépp moo ko leeral. Su du woon loolu, heure bi ñëpp ñu ngi tiit, parce que xeex daa naroon a amaat ci réew mi. Mais jàpp naa ne xeex yi jeex na, mi ngi suñu ginnaaw, parce que ñoom thèse viol moom pare nañ ci. Te thèse viol bu ñu ci paree rek, yàq dara ci des. Yàq dara nag ak xas nit, loolu moom ku ci nekk yaay am sa ngëm-ngëm, nga gëm wala nga bañ a gëm. Mais leer na ma ne dossier bi moom nërmeelu na, féete na boor. Maintenant li des rek mooy ñu yiir Ndeye Khady Ndiaye pour que ñu bañ koo sànq, parce que li ma sentir man ak fi ñu jëm, dootul thèse viol bi lañ bëgg a développer. Dañoo bëgg a développer ni ku doon jaay ay jigéen lañ. Maintenant nag munoo kàcc say kàcc ne dañ maa violé ba mu neex la, wax ne damaa vierge ba mu neex la, nga ñëw ne non non, ab gànc laa. Dañ ma daan jaay. Kooku nag ñaari wax yooyu moom, Sénégalais yi buñ ko gëmee ñàkk fayda.
D'accord Dame, sant nañ la bu baax, gërëm la, mbégte la woon comme ni ma ko waxee di séq ak yow waxtaan tout le temps. Ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waaw, jërëjëf soxna Ngone, maa ngi lay sant di la gërëm, di wax ni wax dëgg Yàlla waxtaan wi neex na trop. Dugg nañ ci sujet yu bëri yoo xam ni dañu wax sunu aqlaay taala, wax li nu gëm, woddu wax ji, waaye nag wax ko nin ko gëmee, sans faire de langue de bois, parce que man gëwma langue de bois, parce que raay raayal bu ëpp maam moo yàqoon jàngi bay soogi ya. Donc man li ma gëm mooy dañoo war a waxante dëgg ñun Sénégalais yi. Mun ñu fee nekk ci am réew moo xam ni kenn ko dénk ci jaay doole la nekk suba, nekk ci ngoon. Képp ku mu yaakaar ni am nga loo ko nar a yàqale lu toll ne tarfatal ay ni ma ngay xool nu mu la faagaagale. Loolu nag ñun ku ko fi nangu ñàkk fayda, parce que réew mi ñun dañ ko koo dénkoon, mu dem ba mu dese 20 weer. 20 weer yi ko dese nag, Na jiite réew mi ci jàmm, dem ci jàmm, parce que comme ni ma koy fàttalee toujours, moom mënta doon candidat 2024. Incha Allah 2024 moom day wuti ku ko nekkal candidat. Ñun Sénégalais yi nag, ñi bëgg a nekk candidat yëpp, candidat yëpp samp seen ndënd. Ñu fal ki nu neex, parce que ñoo moom sunum réew, dañ ko koo dénkoon, am nañ droit toog ba mu neex ñu dénk keneen. Kon nag loolu buñ ko bëggee, képp koo xam si bëgg nga jàmm ci réew mi, na nga wax président Macky Sall mu wut jàmm ci 20 weer yi ko fi dese, mu wut jàmm ba élection yi jaar yoon, mu wut jàmm ba 2024, mu bañ fee jéem a forcé naan day nekk candidat pour une troisième fois, mu fi indi ay xeex ba ay nit di ci dee. Dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr beet, ñu leeral ko, ñi ci laale ñépp ñu teg leen ci yoon, parce que 10 nit, 14 bakkan ñoo ci rot. Kooku nag kenn du ko fi nëpp nëppale. Toog ba mu neex la nag nga jiñ nit viol, dem ba ca biir xam ne tappale yi leer na, kenn gëmu ko, nga bëgg a daal di dat nga daan ne léegi tuddee tuma ko viol, waaye fu ñu doon jaayee ay jigéen lañ, pour jéem a justifier li nga xam ne moo xewoon. Loolu kenn du ko fi nangoo. Kon nag na Sénégalais yi ubbi seeni gët te bañ a dajjant. Ku ci nekk surveiller li nga xam ne moo nar a xew ci semaine yi ñëw, incha Allah. Li ci des nag, ñu xam ne réew mi jàmm, ñun ñëpp moom lañ fi war a ñaan, parce que lépp lu nit di wut lu dul jàmm, mi ngi wut musibaam. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sa internaute yëpp, di la sant yow mii, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek, bu dee loo xam ne jub na, nañ ko sante Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu sàkk ñun ñëpp. Lépp lu ci dëng, ñu ngi koy jéggalu.
D'accord, ñu sant la bu baax yow tamit, di sant également internautes yi nga xam ne ñooy seetaan Dakar Buzz TV. Waxtaan la woon ak Dame Mbodj, comme ni mu ko waxee, ci ponk yu bare daat nañu ko ci waxtaan. Sant na leen bu baax, gërëm leen, jox leen dig daje beneen yoon ak beneen invité. Di gërëm également sama caméraman Malick Ba ak Seydou Sy ci image yi nga xam ne nag ñoom ñoo koy jël. À bientôt.